Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbi ajmain. Badaxtu bi bismillahi amri muhamdila wa badu bi bismillahi yaxmadu mawila. Badaxtu taaliban min alwahaabi awnan wa tawfiqan ila sawaabi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci tur sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, Yàlla mi borom mbindéef yi, tey julli di sëlmal ci ki nga xam ne sunu borom da ko yónni mu nekk yërmaande ñeel mbindéef yi. Julli googu na law ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam mbooleem seen. Maa ngi tàmbali ci tur sunu borom, di tàmbali ci sant Yàlla, di tàmbali di sàkku ci Yàlla mi mayaakon bi mu defal ma ndimbal, defal ma tawféex. Ginnaaw loolu maa ngi ñaan suñu borom ubbi sama dënn, yombar sama mbir, dindi pas-pasi sama làmmiñ bañ mën a dégg li may wax. Maa ngi nuyu mbokk yépp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu am mbégte nag fas yéene ñëw ànd ak yéen ci benn silsila bu jëm ci asmaullahi al husna, muy waxtaan woo xam dafa jëm ci turu Yàlla yu sell yu màgg yi. Xam ngeen ne bokk na ci jubluwaay yi gën a màgg, bokk na ci xam-xam yi gën a am njariñ, bokk na ci xam-xam yi gën a tedd, bokk na ci xam-xam yi gën a kawe, mooy xam-xam bi jàngale asmaullahi azza wa jalla husna, xam-xam bi jàngale turu Yàlla, Yàlla mu màgg mi, turu Yàlla yu rafet yooyu, xam-xam bi jàngale melo Yàlla yu kawe yooyu. Ndax loola day xamal nit ñi seen boroom, tudd naa sa tudd na ak selam. Kon xam-xam bi jëm ci asmaullahi husna xam-xam bu am solo la, xam-xam bu tedd la, mooy asmaullahi husna yi, xam seeni maxna, xam lañuy firi, xam lañuy wund. Te yonent bi moo ne Yàlla am na 90 tur ak 9, 100 bu manqué benn, ku ko peeg dugg àjjana. Xadis bi muttafaqun alayhi la, dëppoo nañ ci. Kon maîtriser tur yooyu, xam ko, xam lañuy wundu, xam maxnaa ba, dafay lu jaadu ci ab jullit. Moo tax ñu bëgg ànd ak yéen ci silsila boo xam nag turu Yàlla yooyu lañuy ànd ak yéen seen maxnaa, lenn ci seen njariñ. Kon lu silsila bu am solo lañ fas yéene ànd ak yéen. Kon mbokk yi, bu ngeen ñu mayee nopp, dinañ ñëw ak yéen ci asmaullahi husna, 90 tur yi ak 9 yépp danañ ci ànd ak yéen, lañuy firi, lañuy wundu, seeni njariñ. Waaye danañ ñëw ak yéen tamit sunu sëriñ, sunu yaakaar, Cheikhul Khadim mi nga xam ne maydaan bu ñu dem, terrain bu ñu dem, danañ fekk mu jëf ca lu kenn jëful. Moom itam tur wu ne lam ca def danañ ko ànd ak yéen. Bu nu ñëwee ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, Cheikhul Khadim def na ci lu kenn deful ci qualité ak quantité, ci rafetaayu tagg, waaye ci bariwaayu tagg, ci qualité ak ci quantité. Bu nu ñëwee ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, Cheikhul Khadim def na ci lu kenn defu ko ci qualité ak ci quantité. Bu nu ñëwee ci ñaan Yàlla, def na ci lu kenn deful. Bu ñu ñëwee ci wéetal Yàlla, def na ci lu kenn deful, bind ci lu kenn bindul, ay téere yu bari yoo xam ne lépp ci tawhiid La jëm te yëpp danañ ci ànd ak yéen nag, ni ñu ànd ak yéen ci asmaullahi husna yi nii, danañ ànd ak yéen ci li Sëñ Tuubaa bind ci tawhiid, Sëñ Tuubaa ak tagg yonent bi, Sëñ Tuubaa ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Sëñ Tuubaa ak ñaan, yëpp danañ ci ànd ak yéen. Bu nu ñëwee ci laabire, joxe ay ndénkaane jëmale ko ci jullit ñi, li ci sëñ bi def moom itam kenn deful lu mel. Sant Yàlla lim ci bind moom itam noonu. Kon sëriñ bi danañ ànd ak yéen ci li Sëñ Tuubaa bind ci tur Yàlla wu ne, asmaullahi husna yi, tur wu ci ne lam ci bind danañ ci ànd ak yéen, lam ci bind wax ay njariñam, lam ci bind def ko ay xasiida, tënkee ko ay xasiida, danañ ko indi. Kon silsila bi nii la fas yéene ànd, nii laa ci fas yéene ànd ak yéen. Tur Yàlla wuñ jël danañ wax la ca borom xam-xam yi wax, la ca téere yi wax. Bu nu noppee nag ñu ñëw nag ci li ci Sëñ Tuubaa wax ci njariñu tur woowu ak tur woowu li muy firi, waaye nag indi xasiida yi Sëñ Tuubaa tënkee ci tur Yàlla woowu, ba nu xam ne lii sëñ bi def na ci loo xam ne nii kenn defu ko ci muy lu leer naññi. Yàlla na nu Yàlla may ñu ànd ko ak yéen nii nu ko tàmbalee ak yéen, ñu jeexalee ko ak yéen, te Yàlla def ko muy waxtaan wu am njariñ, waxtaan boobu ku ko dégg rek njariñu ci, te may nu nun ñu koy def, ñun ñu koy waxtaane, ñu wax, ñu di ko waxe, ñu di ko wax ngir jëm Yàlla képp rek. Donc Yàlla bu ci bakkan am cër, Yàlla bu ci àddina am cër, Yàlla bu ci seytaane am cër, Yàlla bu ci bànneex am cër, na doon liggéey bu sell ngir jëmmi sun borom. Kon nag tur wi ñuy njëkk ànd ak yéen nag mooy ismul jalaal, li ñuy tuddee ismul jalaala. Te buñ ko waxee rek mooy turu Yàlla ñuy wax Allah. Allah, turu Yàlla wu màgg woowu, bu ñu waxee ismul jalaala rek Allah lañ ci jublu. Des na ko wooye ismu zaat, ismul jalaal wala ismu zaat. Am na sax ñu koy wooye ismullahi al azam. Kon Allah mooy turu bi nga xam ne dafa jëm ci jëmmi sunu borom ji. Takat ñeenti araf moo ko composé: alif, laam, laam ak halkubeer. Mooy tur wu mat wi nga xam ne araf woo ci dindi du tee mu am maxnaa. Xam nga tey bari na tur yoo xam ne boo ci dindee benn araf maxnaa ba yàqu, waaye Allah moom nag loolu dalu ko. Allah boo dindee alif gi mu des lillah, nga dindi laam gu njëkk gi mu des lahoo, nga dindi laam ak ñaareel gi mu des huwa. Te gis nga Allah mooy 66, lillah mooy 65, lahu mooy 35, huwa mooy 11. 66, 65, 35, 11. Boo boolee 66 plus 65 plus 35 plus 11 moo lay jox 177. 177 mooy laa ilaha illallah, nga yokk ci huwa, huwa laa ilaha illallah. 166 plus 11, 177. Gis nga 177 googu boo ko multiplier par 11 moo la jox 1947 di astaghfirullah. Kon mooy tur wu mat bi nga xam ne loo ci dindi du tee tur wi mat. Mooy tur bi nga xam ne mooy tur wu màgg wi wu boole mboolem melo yu màgg yépp, mboolem jikko yi nga xam ne aji bind ju mag ji daa war a melo woon noonu, mboolem jikko yépp mi ngi ci biir Allah. Maanaa bi nag mooy almaxlu, ay almabud awil mustahiq lil ibadati lima tasafa bihi min sifaati al uluhiya allati hiya sifatul kamal. Mooy almaxlu, Allah mooy ki ñuy jaamu, ki yeyoo jaamu ngir jikkoy Yàlla ak melo Yàlla yi nekk ci moom, te mooy melo yu mat ya. Mboolem asmaullahi alxusna yépp yépp, 80 tur yi ak juróom-ñett yépp Dafay tegtal jëmmi Allah lay, jëmmi Allah lay tegtale. Kon Allah mooy almaxloo, mooy ki ñuy jaamu ngir jikko yu mat yi ne ci moom, ki ñuy toroxlu ngir moom, mooy ki bind nga xam ne dara ci melo mat yi dara rëccu ko ci anam gum mën a doon ci anam gi. Yàlla mooy kenn, mooy ki ñuy jaamu, mooy ki ñu war a sopp, ki ñu war a topp, ki ñu war a yaakaar, ki ñu war a ragal, ki ñu war a dellu ci moom ci mbir yëpp. Kon kooku mooy, loolu mooy Allah. Allah mooy tur bi nga xam ne moo dajale mboolem maana asmaullahi husna yëpp ak melo yu kaw yëpp ci sun borom. Fa huwa aljaamiu li jamihi sifaati alkamali wa nuxuuti aljalaali. Mboolem mooy tur bi dajale mboolem melo yu mat yëpp, mboolem melo yu mag yu mag yëpp. Moo tax biir tur wi mboolem asmaullahi alxusna mi ngi ci. Am na ñoo xam ne Allah cosaan la mooy al ilah, ni ko Sibawayhi waxee ak ñu bari ci ay àndandoom, illa man sassa minhum. Tur Yàlla wi di Allah mooy tur wi dajale, wi ëmb mboolem maana tur Yàlla yëpp ak melo yu kawe yëpp. Li ma wax ku dem ci Badaihul Fawaid bu Ibnul Xayim danga ko fa fekk. Kon Allah mooy tur bi nga xam ne moo jëm ci jëmmi Yàlla ju màgg ji. Mooy tur bi nga xam ne moo dajale mbooleem melo yu mat yëpp, melo Yàlla yëpp. Boo ne Allah rek yëpp, melo yu mat yëpp ñëw na. Moo tax tur wi daganul benn mbindeef tuddee ko, tudd ko ba ci malaaka yi. Lafsul jalaalata mooy Allah, mooy awalu asmaihi subhanahu wa taala wa azamuha wa ajalluha. Mooy tur wi njëkk ci tur yi, mooy tur wi ca gën a màgg, mooy tur wi ca gën a rëy. Moo tax mooy tur wi ëpp li mu rot ci alquran moom Allah. Alquran mooy tur Yàlla wi gën a bari li ko alquran indi, te dana ñëw ci ñaati yoon la ko alquran indi. Kon mën nañoo yamagoon fii tey ci tur wii di Allah. Incha Allah jataay bi di ñëw ñu wéy ak yéen ci tur wii di Allah. Mooy tur wi nga xamee ne nit ki buy dugg ci lislaam faw mu wax ko, faw nga ne laa ilaha illa Allah. Bu indul baatub Allah boobu dugg goo ci lislaam. Boo ne laa ilaha illa rahman taxul nga dugg ci lislaam. Boo ne laa ilaha illa rahim ba 90 tur yi ak juróom-ñett yëpp jeex taxagul nga dugg ci lislaam. Faaw nga indi baatub lafsul jalaala te mooy Allah bi. Allahu akbar. Tur wi gën a màgg mooy ismullahi sam. Am na ci borom xam-xam yi ñu ko wax, te Seexul Xadim bokk na ci ñi wax ne mooy tur Yàlla piir, tur Yàlla ba gën a màgg piir, tur Yàlla ba gën a màgg tigi. Seexul Xadim def na ci ay xasida yu bari, wax na ci lu bari. Bu ñu àndee ak yéen li ci borom xam-xam yi wax ba noppi, dana ñëw ci li ci Seexul Xadim sunu yaakaar wax. Kon mbokk yi, nañ yem fii ba jataay bii di ñëw ñu woy ak yéen ci turu màgg wi, turu rëy wi, turu fees dell mi ak maanaa, te mooy Allah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.